Dañoo am gan gu mag gu tedd ni ko Serigne Cheikh Anta waxee léegi, muy Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khader, nga xam ni moo fi teewal Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ni ko Serigne Cheikh waxee léegi rek, wax ne jëmm ji nga xam ne daa teew ci barab bii, liñ ci mën a jànge mooy njabootuk sëriñ bi jóg di ndaw, mu jóg ngir gàttandu si leen. Loolu rek moo ko fi andi, waaye bu yebaloon kenn ci ñun mu doy sëkk. Waaye itam ku xam pas-pasam ci Sëñ Tuubaa, kàddoom yi nga xam ne barki Dembo Njaay mboolem ku dib taalibe bi yëg nga ne loo mën a am ci àddina neexul, li neex mooy Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi kàddu yooyu la murit yëpp di bége, nga xam ne wóor nañu ne sa biir bànneexi xol amoo lenn luy dëgër la yow lu dul Sëñ Tuubaa. Loolu rek nga doon jàngale, waaye boo ko waxul woon it ñu jàppal la loolu. Muy koo xam ne itam xaside yii ñu nekk bu yàggul rek danaa ci joxe firnde. Day déglu am njàng ba yàgg si mu soppiku, ma dem këram mu ne ma seen njàng mi de bu ma koy déglu sallaaw sama rongo ñi day tuuru. Waaye wax na baat bu am solo boo xam ne ñun jàngkati xaside yëpp war nañ koo bàyyee xel. Mu wax ma ni njàng mi de dafa mel ni da ngeen yëmut ci njàng mi rek, dund gi ngeen di dund xaside yi mooy jeexantal ci ñi koy déglu. Kon nii ñuy def di durus xaside yi di ko yëg, nanu yëg ne sang si ñoo ànd ak ñun pas-pasam Sëñ Tuubaa boobu. Sëriñ Basiiru du koo xam ni ku jeex ci Sëñ Tuubaa la, di ku jeex ci xaside yi borom Tuubaa yi. Kon Sëriñ Cheikh Anta, sëriñ bee ko waxoon defaat na ko. Ñu di ndaw bu yebaloon kenn ci ak njabootam mu doy sëkk, waaye gàttandu si ak pas-pas yi Sëñ Tuubaa yi ngeen am te mu yëg sëriñ bi ci yéen, loolu rek mooy sababus mu jóg ak tànkam bu tedd bi, xeebu leen, nawloo leen ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ba si jataay bi. Sëriñ Cheikh, bismillah.
Jërëjëf sëñ Mame Mbaye Guèye. Xanaa mbokk taalibe yi ñuy amaat di bégaat, waaw, di am kontante bu baax a baax a baax ci teew bi nga xamante ni suñu kilifa yu tedd yi teew nañ ko fi, waaye teewaay boo xamante yëgoo wuñ ko. Kon kàddu yi ñu doon wax sànq te mu mel ni sëriñ bi dañu cee fekk si moo dëggu, ndax bi ñuy wax sànq sëñ Seex mii dafa amoon gànt waroon a yiweeku, waaye manaan ko ci biir ñun di amoon nañ yéene bu Cheikh Bassirou Abdou Khadir ñëwee kat ngeen bokk jotaay bi. Waaye maa ngi ko doon wax naan bàyyi lat ab itam mu ngi doon waaj, waaye sëñ Xaadim moom si ma sàmb mi itam moo ngi doon waaj a ñëw. Kon bu sëriñ bi dogalee ñoom ñëpp ñu fekkante fi même benn jotaay bi, kon doy mel ni lañ doon wax lu dëggu la ci ñun, te dañ koy firndeelaat muy ñun de amuñu lu dul borom Tuuba, amuñu lu dul yéen, suñuy sag ngeen. Tey gën nañoo sant borom Tuuba, gën nañoo bég, waaye gën nañoo jaajuwaat ngir sagal gi nga xam sagal ngeen ñu ko fii ci université bi. Lu jafe la di defa bis sa kilifa yépp ñëw teew, waaye ñu delloo lépp ci Sëriñ Bassirou Abdou Khadre bu teewee. Sëñ Cheikh nee na moom amatut, sëñ Bassirou Abdou Khadre bu xasee teew jël nañ lépp jébbal ko ko. Kon ñu itam foofu la ñuy nekk rek, dañuy jëlaat kàddu yépp. Xëy na sëñ Mame Mbaye dane nañ jëlaat kàddu gi dalal leen, moo tax mëntoon a ñàkk, waaye ba mu leen dalalee rek doyoon na sëkk. Dañuy jëlaat lépp kàddu yépp jébbal sëriñ bi, ñun ñëpp ñu ànd teewlu te taataan, buñ fi jógee gën a yokk dox gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ndokk ba ñu xamee ki ñu am ni mu toll ci ñun, ndax moom day koo xam ni ku jàpp rek ci ne mooy par yoon wi naam rëy na, waaye da nga yëg ne Mooy sëñ Tuubaa fii ci ñun ci jataay bi, mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ñun, mooy yoonu murit wépp moo leen fi teewal tey jëmmam ji. Waaye itam muy koo xam ni day suñ kilifa ba pare bokk ci ñun, ku ko xam-xam ni dundam gépp xasida la, dundam gépp gàttanu ñooñ sëñ Tuubaa ñi la. Loolu ku ko xam dundu biiram lépp xasida la, jëmmam it ak xolam ak yéegam yéegut ci àddina lu dul sëñ Tuubaa. Loolu sa wax yi barki démb ji Mbàkke firndeel na ko. Yàlla dogal mu am yitte ndax ku ne xam ne ne dajeem ci Tuubaa ci kanam ma ña ngi ko fay xaar muy lépp yoon wi. Mbàkke sa waxtu foor na ci ñun, sa senn sa rëy di ëpp na ci ñun. Cheikh Abdou Lahad mii nga xam ni daa ànd ak ñun di suñu jëwriñ, di nu gàttanu nekk ak ñun waxtu wu jot lu ñu yëngu ci lu mel nii mu jiitu jiitu, ñoo ngi lay yëgal ne boo ko yebalan mu doy sëkk. Sëriñ bi wax ne ay kàddoom jox na ko sëriñ Abdou Lahad mii moom sëriñ Cheikh Abi, mu doy ko ci lépp. Mu wax ne ay kàddoom jox na ko ko mu jotal ko mbooloo mi. Kon ne ñëpp taataan te déglu kàddu yi sëriñ bi. Maa ngi ñaan nag bu ñu fi jógee na ko ñëpp ñaanal. Waxi barki dem jëm ji ku ko dégg war naa defaat ci yow ab soññ boo xam ne yëg nga ne ko lu nu diwut ci àddina di ko ndamoo mbaa nga koy tiitaroo, sëñ Tuubaa moo gën a rëy loolee. Loolu boo ko waxuloo ni Mbàkke ñëpp xam nañ ne sa lépp sëñ Tuubaa la. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah sayyidina.
Jërëjëf Serigne Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam, ci turu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdul Qadir. Mu teew fi, teewal fi yoonu murid yépp. Wax na ne ñu jottaleel ko ay kàddu. Kàddu yi nag lott nañ ci lool, waaye kàddu yi sant ak ngërëm ak soññee rekk la. Mi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bii, di ko ànd ak yéen, di leen ñaanal tawféexi sëriñ bi ak ndimbalam. Ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax ci liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax loolu doo nga fi nekk. Ngeen fonk jaamu yàlla ak liggéeyal sëñ Tuubaa, loolu rek moo fi nekk. Mi ngi leen ciy jaajëfal, xam ne ne ci ngeen nekk, waaye ngeen gën a takkaat seeni laxasaay, ndax ay ndaw ngeen, gën a góorgóorlu bu baax, te ngeen gën a jàpp xasida yi ak seen fukki loxo, te gën a fonk njabootuk sëñ Tuubaa gi, gën a wormaal njabootuk sëñ Tuubaa gi. Képp ku ci nekk kala féete ndaw nga yërëm ko, yow it kala féete mag nga wormaal ko ngir jëmmi sëriñ bi. Koo gis jàppi ko sa waajur, te gën a góorgóorlu ci nangoo liggéey, ndax mooy tax nga mën a jaamu yàlla. Mi ngi leen di gën a soññ ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi bu baax a baax. Mi ngi leen di ndokkeel it ci bis bi, jéego yi mu ñëw ba agsi fii it yépp mbégte la. Su sañoon dafi yendu ak yéen, fanaan ak yéen ba mu jeex, ndax lépp ngërëmal sëñ Tuubaa rekk la. Toog di jàng alxuraan, jàng xasida, waxtaane sëriñ bi, loolu jar na sol dalli weñ di dox, jar na fanaan ci barab, jar na yendu ci barab. Moo tax mi ngi koy ànd ak yéen ci biir ak ci bitti. Xëy na daa am yeneen yitte rek yu ko gaar yu mel nii, looloo tax, waaye kon day toog ànd koog yéen ba mu jeex tàkk. Waaye mel na ne ànd na koog yéen ba mu jeex, ndax xame ngeen ko noonu. Mi ngi leen di gën a soññ bu baax, gis na seenu taxawaay ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Mi ngi leen di gën a ñaanal sëñ Tuubaa gàttandu leen boppam te téyel leen boppam saahir ren ba baatinan. Kon jërë ngeen jëf, kàddu yi du mën a gudd, ndax kàddu ndigal rekk la. Lu ci dëng nag ci man la, waaye lim bëggoon ñu wax ko du lii, waaye lu mu gudd gudd it kàddu yi sant rekk la. Jërë ngeen jëf. Mboolem lu ñu fi jàng suba ba ngoon, yàlla ngeen ci dajeek tawféex sëriñ bi. Seen yéen rëy na lool, ay ndaw ngeen te yéen a ngi góorgóor la ngeen man, waaye ngeen gën a góorgóorlu rek te xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa noonu rek la. Kon neen ñëpp taalal mu ñaanal leen. Waaw, kàddu yi cant yi loolu rek la. Moom bu fi teewee teewal na fi ñëpp. Nuyoo bi mi ngi koy dale ji Sëriñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Mooy kilifa ak yoon wépp, moom mi mooy ay tànkam, mooy ndawam. Kon bu toogee buñ ko nuyoo rek day mel ne ca moom lañ dale, moom lañ waroon a jiital, waaye mel na ni moom lañ jiital it. Kàddu yi sëñ Amsatum sëñ Sohaybu bu tamit ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant ci taxawaay bi bu baax a baax. Ñoom suñ Seex a ngi ni, ñoom ñi ñëpp ku ci teew rek doy na sëkk, te ñu ñëw ñëpp maase teew. Kon Yàlla ngeen dajee ki tawféex sëriñ bi rek ak ndimbalul sëriñ bi. Ngeen jéggal ñu kàddu yi bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Kon ngeen tàllal sëñ bi ñaanal leen.
Fooy toll na wax amin.